Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, fa tabaarakallah, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla suñ kàddu Yàlla na leen fekk ci jàmm. Di nuyu mboolem ku ñuy seetaan, di leen bége, fa tabaarakallaahu, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen. Tey ñu continuer sunu téere bi ñu jëloon, wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar. Borom téere bi daf ni booy digle, digleel njekk. Nit buy digle day digle njekk. Ki ñuy déglu muy wax mooy kii digle njekk. Kii digle njekk, ki ñuy déglu muy wax, li ko war mooy di digle njekk te bañ di digle njekkat yi. Mais fii jamono toll fii ci Sénégal, ñi ñuy déglu mooy ñi nga xamante ni xamuñu njekk sax ba koy digle. Waaw, bëri na koy déglu xamul njekk ba koy digle. Borom téere def ne wa ya'muru bil ma'rufi, digleel njekk, booy digle na nekk njekk. Wa yanha anil munkar, sooy tere na nekk lu nu sib, wax ju bon. Waaw, soo demee bay wax na nekk digle mbaa tere. Waaw, su dee digle, digle lu Yàlla digle, su dee tere, tere lu Yàlla tere. Mais fii jamono toll Sénégal, ñi ni fiy déglu ñu ci bëri diglewul lu Yàlla digle. Xam nga lan la ñuy digle? Njekkat yi. Li Yàlla ni bu ko kenn digle, ñoom moom la ñuy wax. Li Yàlla ni dee leen ko digle, xamuñu ko ba koy wax. Waaw, wax naa leen émission bi passé, xaw ba ca topp, ma ni leen jot na nag, jot na. Bu kenn watewul luwaa góor jigéen, ñu wateel ko sunu bopp. Dafa jot sëkk. Góor jigéen yi fatt nan nu. Waaw, góor jigéen wax waru ko ba muy digle. Góor jigéen xamul njekk ba koy digle. Waaw, loolu rek laa la bëgg a wax. Waaw, tombeek mu nekk suñ bindu tey. Sooy digle, digleel njekk. Waaw, kii digle diglewul njekk, yow nga bëgg di ko déglu. Kon yow mi koy déglu koy, yow ci ñu koy encouragé ci nga bokk. Fan yi passé damay déglu ci internet bi, mu mel ni man jigéen laay déglu. Ma naan waaw, man kii di wax ban jigéen la? Jikki-jikki am ko ne ma kii du jigéen, góor jigéen la. Ma ne ko góor jigéen daa mën a tuumaal Pape Hann? Ma ne ko gor gu set sax mënta tuumaal Pape Hann, war a waxati na laa góor jigéen. Waaw, gor gu set wicc mënta tuumaal Pape Hann, rawatina góor jigéen. Ab góor jigéen may mënta tuumaal Pape Hann. Waaw, xam nga man xaw ma Pape Hann. Pape Hann mosunoo daje, xaw ma ko moom, xaw ma ko. Waaw, mais yëg naa ni Pape Hann soppeb Seydina Muhammad la. Yëg naa ni Pape Hann ki muy tudd muy Rasulullahi ñoo ko bokk, maag moom ñoo bokk Rasulullahi ak yow mi may seetaan. Kon suñu tuumaalee Pape Hann, tuumaal nan ma, tuumaal la, tuumaal keneen. Te gis nga tuuma bi nu tuumaal Pape Hann, te góor jigéen yi nekk ci, faramason yi nekk ci, jigéen ñu bon ñi nga xamante ni kenn bëggu leen a jur nekk ci, ñetti lobby yooyu noonu, bu tuuma bii jàllee dinañ tuumaal ku dul Pape Hann. Maa la ko wax. Waaw, maa la ko wax, man Bachirou Mboup, billahi maa la ko wax. Pape Hann du maam, du seen cible. Ki nu ciblé du Pape Hann. Waaw, dan ni nanu jaar ci Pape Hann, su jàllee dinañ mën a xool ñi nu ciblé ñooy ñan. Ponkal yi lañu ciblé, ñi nga xamante ni diine rek a leen ñor. Waaw, mais faaw ñu jaar ci Pape Hann pour tudd Pape Hann. Bu gaa yi xawee seral tuuti rek, ñu ne aha, kon am na nooy neex. Mais du dem. Pape Hann gor gu set sax mënu koo taqal, day gor gu set wet. Waaw, waxuma la sax suma xamul Pape Hann, mais maag moom ñoo bokk Thiès, waa daa dëkk Thiès, ma dëkk Tivaouane. Waaw, waxuma la sax sunu ñu ñaar raison bi ñu bokk, mais daa gëm Seydi Hadji Malick, ma gëm Seydi Hadji Malick. Su gëmul woon Seydi Hadji Malick sax, nekkul ku gëm kenn wala nekkuma ku gëm kenn. Suñu ko tuumaalee te du dëgg, ma nekk ma yor micro di wax, mu yor micro di wax, kon man war naa fexe dindi ci tuuma boobu sama kemtalaayal kàttan. Xam nga lu tax? Ndax bu Pape Hann jàllee, man mën naa mel ni Pape Hann, keneen mën naa mel ni Pape Hann. Bu boobaa suñ la tuumaalee day jàll. Waaw, suñ la tuumaalee day jàll. Képp ku yor micro di wax te li ngay wax Yàlla dong ñor la, lii war ngaa dindi sànni ca xaj. Waaw, ki lay seetaan donte le benn nit la, nga ni ko lii ñuy wax du dëgg. Xam nga góor jigéen ñi moom la Yàlla xam doy na. Waaw, man damaa sax rus ab góor jigéen attana taxaw di tàccoo ko musóoroo ko. Non, Sénégal, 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 billaay, waxuma Sénégal du dem de, mais balaa dem, balaa dem Balaa dem soxor gee bëri. Waaw, ku dem nga ni du dem, kuy dem nga ni du dem. Waaw, ku Yàlla tàccu nga ni du fecc, ku am oto nga ni fu mu ko jëlee, ku sol yére bu rafet nga ni fu mu ko jëlee, ku toog ci télé di def émission ñëpp di ko bége, kenn amul xalaat wala sikk ci wax ko lu bon mukk. Ku ko gis est-ce que ngay wax ngay dinaa ko tuumaal. Nu Sénégal di demee? Xam nga am na wax juy daw ci réseau yi, na ko ñëpp bàyyi xel. Sénégal gii bu fekkoon dañoo dugal ci cin luy bax, jëruta ub. Déedéet, jëruta ub. Xamal tax jëruta ub? Ku dem bay jug, say mbokk lay njëkk a xëcc, wala say am di jàmm ñoo lay xëcc pour nga duggaat. Waaw, mais kaay ma xamal la ñaar. Billaahi wal kitaabi, beneen réew bu mënti doon ñu dugal leen ci cin pour baxal, buñ ko ubul ñëppay génn, ndax ku génn doo bàyyi sa morom. Mais Sénégal gii ñu ne xol yee xat. Waaw, xol yi ci boppam ñoo xat. Nañ leen yaatal xol yi, mel ni sunu mag ñi. Da ngay gis ko naan gëm naa Seydi Hadji Malick, fekk gëm ga wérul. Gëm naa Serigne Touba, gëm ga wérul. Gëm naa Maam Limaamu, gëm ga wérul. Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, Maam Limaamu, Maam Cheikh Ibrahima Niass, ñooñu dund lu dul sunna. Waaye ku Yàlla gërëm la tax Yàlla gërëm la, da ngaa jaar ca yoon wa rek. Waaw, man gëm naa diw, te benn jeexan benn lu lay wane ni ab jeexantal la ci moom, duñ ko gis ci yow. Est-ce que gëm nga wér na? Waaw, est-ce que gëm nga wér na? Man soppe Pape Hann laa tey déglu ku kuy xas Pape Hann. Pape Hann daa am luñ ko mën a xase. Lan lan mën a xase Pape Hann? Ah, yow amoo looy xase Pape Hann lu dul jigéen boo xamante ni nii, kenn bëggu koo jur. Waaw, am na koo xam ni billaahi kenn bëggu koo jur. Seetaat leen seen bopp te génn ci sobe su bëri si, te dem toppi Yàlla, te dem jaamu ji Yàlla. Bàyyi leen gor yi ngeen di tuumaal. Waaw, bàyyi leen gor yi ngeen di tuumaal. Gor kenn du ko tuumaal set ci noonu, déedéet. Waaw, gor dama ni kenn du ko tuumaal set ci noonu. Bàyyi leen gor yi ngeen di tuumaal. Gor gu set wicc, moroomu gorom sax mënu koo tuumaal. Asakatuma la ab góor jigéen, waxuma la ak ab faramason. Ay waa jile, xalaat leen Yàlla, xalaat leen Yàlla, xalaat leen Yàlla, xalaat leen Yàlla. Bisa ngi ci bisi, billaahi di nga gis keneen ku dul nit, di nga gis leneen lu bokkut ak la nga daan gis. Jàkkaarloog moom nga yëg ni tey bàmmeel ngay fanaane ji. Ak koo mënti doon, moo xam nga gëm Yàlla, moo xam nga weddi Yàlla. Bisa ngi ci bisi laax daan la teg nga toll ci sukuraat di gis keneen ku bokkut ak ña nga daan gis. Allahu akbar. Bis ba boo tolloo, mbokk yi, loo mas a waxal nit day ñëw, loo mas a jëf day ñëw, loo mas a xool day ñëw, loo mas a wax day ñëw. Allahu akbar. Nga war a dem wuyu ji sa borom, dese ay seconde ñu lay won naan la yaa fi tuumaaloon gor sàngam, diw sàngam. Te est-ce que yëg nga ni képp ku tuumaal nit dan laa war a àtte ci sharia? Maa la ko wax. Ku tuumaal nit dafa am àtte buñ lay teg. Ngeen di tuumaal Pape Hann. Pape Hann daa xam lu bon. Pape Hann bu xamoon lu bon, yonent bi dana ko def soldaaram. Pape Hann soldaaru Seydina Muhammad la. Maa la ko wax. Pape Hann soldaaru Rasulullahi la. Pape Hann soldaaru Seydina Muhammad la. Pape Hann suy tudd yonent bi, sa karaw bopp bi day jug, nga xam ni kii ko yonent bi joxañ la. Kooku kenn du ko mën a tuumaal. Ay waay, seet leen Yàlla, seet leen Yàlla, na seen yaram yi daw, ngeen tuub, génn ci lu bon li ngeen ne, te dem jaamu ji Yàlla. Du ngeen fi yaatu mukk, da ngeen di xat, da ngeen fiy gën a xat. Waaw, da ngeen fiy gën a xat, fii xat rek ngeen fii ne. Waaw, du ngeen fi yaatu mukk laax, day xat rek ci yéen, day xat rek. Waaw, ñu koy dundandoo ak yéen, ñun dañuy yaatu rek, ngeen di xat rek. Su ngeen bëggee di dund muy yaatu ngir Yàlla ak yonent bi, sippi leen seen loxo ci mbon te ñëw ci baax. Baax leen, defar seen xol yi. Kuy avancé ngeen ni du avancé, ah, kuy dem ngeen ni du dem, ku Yàlla teral ngeen ni lu tax Yàlla teral ko. Waaye Yàlla di ngeen koo moom, mais yéen moomoo leen Yàlla. Waaw, moo leen Yàlla, mooy xool lu ko neex mu def ko, mooy faalun li may yurit. Yàlla lu ko neex lay def. Waaw, borom téere bi ni sooy digle digleel njekk, waaw, sooy tere tere lu nu sib. Waaw, bokk na ca yenn war a tere bi ci njëkk mooy fen, alkizibu mooy fen, wa yaxrumu alayhi alkizibu mooy fen. Mbokk yi, fen baaxul. Waaw, di fen bay fenal gor gu set baaxul. Gor kenn du ko fenal.
Jaam sax boo ko fenalee atte fen dal sa kaw, rawatina laa gor. Bàyyi leen fen, fen baaxul, jullit du fen, al muminu laa yakzibu. Waaw, ki taxaw naan non ustaas yi ñoom ñëpp a yam, loo xamal ustaas yi ba naan ñoom ñëpp a yam? Ah, xamaloo leen dara. Waaw, dara xamaloo leen ko. Ay gor yi set wicc lan. Waaw, ay goronu jur ñu nekk ay gor yi set wicc. Waaw, jaamuwul ku dul Yàlla, li Yàlla digle ña nga ca. Ñun buñ ca nekkul sax ña nga nu koy yaakaare. Yow kon kay yow fexe la mel ni Oustaz Pape Hann, mbaa nga mel ni Iran Ndaw, mbaa nga mel ni Tafsir Gaye. Yow kay jéema la mel noonu. Waaw, doo gis mukk Oustaz Iran Ndaw mbaa Oustaz Pape Hann mbaa Tafsir Gaye sa xel nekk ci àdduna, sa xel ci Yàlla rek lay ne. Mais am na ñoo xam ni buñ seen waxuma sax gis seen jëm yi, mais seen tur yi boo ko déggee sa xel ci lu ñaaw rek la jëm. Allahu akbar. Yàlla suturaal na leen ci, xam nga lu tax? Seeni ndayee liggéey moo tax ñu jur ñoo xamante ni bu nee dama ni ñëpp déglu leen. Mais yow mi koy tuumaal it sa ndayee liggéey lu tax mu jur góor jigéen. Waaw, te wax bi gën a neex a ngoog nag. Waaw, mu ni alkazibu fen, jullit du fen, al muminu laa yakzibu. Waaw, jullit du fen. Waaw, kon kii fen lan la te naan man ab jullit laa, bu boobaa ab naafiq la. Waaw, ki ni man jullit laa te foo ko fekk ab fenkat la, naafiq la, du jullit. Jullit du fen, al muminu laa yakzibu, jullit du fen. Waaw, jullit du fen. Waaw, ak ban mu ni wal xiibatu ak jëw, jikko bu bon la ci sénégalais yi. Jëw, jëw a bon. Waaw, da ngay gis ñaar ñoo xam dañuy ànd sax nga jàpp ni say soppe lan, fekk na yoo ña ngi lay gasal kàmb goo xam ni bala ñoo am jàmb da nga caa dugg ba nu suul la. Mais am na koo xam ni soo ko gasalee kàmb yaa cay dugg, billaahi wal kitaabi. Am na koo xam ni bul gas mukk kàmb yéene ko ko, yaa cay dugg. Am na koo xam ni soo gasee kàmb yaa cay dugg, bu ko gasal kàmb mukk. Allahu akbar. Bu ko gasal kàmb, ndayam liggéeyul kuy dugg ci kàmb. Mais am na koo xam ni xool, soo bëggee am jàmm lalal ko tappi, yaa cay njëkk a dox. Boo ko lalalee tappi gasalee kàmb yaa cay njëkk a dugg. Am na koo xam ni ndeyam liggéey na lu tax boo ko gasalee kàmb yaa cay njëkk a dugg. Maa la ko wax. Waaw, ah, xisa la di Abu Lahab moo Abdallah bi jur Rasulullah ñoo bokk benn baay, Abdu Mutalib ba leen jur. Abu Lahab histoire bu gudd la. Maalik ibnu Dinaar dafa am ay hàddiya yu mu joxoon Seydina Muhammad. Abu Lahab dégg ñu ni giléem yi ñëw na, ay jaam yor ko, teraanga ju bari nekk ci. Mu ni leen joxal leen ma ko Seydina Muhammad sama hadiya. Abu Lahab dégg ko ndeysaan, jàpp ni moom moom giléem yi, téye giléem yi. Yonent bi yëg ko moom it dem jëli ay giléemam. Abu Lahab ni ko duma la ko jox. Waaw, duma la ko jox. Problème am, ñuy leen nañ leen àtte. Bi leen di àtte, Abu Lahab fanaan ci yàlla junnaan Laata ak Uza. Laata ak Uza ba léegi ñu ngi am. Laata ak Uza ba fii may wax ak yow am na ñu koy dund, mooy ñiy weddi Yàlla nekk ay faramason. Xaj sax gën leen, xaj sax bëggut a mel ni ñoom. Am na ñu leen gën a yées, mooy góor jigéen yi nga xamante ni Yàlla wàcce na ci ñoom mbugal. Wallaahi Abu Lahab fanaan fa naan Laata ak Uza li ma leen liggéeyal, Laata ak Uza li ma leen jariñ, xanaa du ngeen ma am may ma am gàcce, di ngeen ma dimbali ba Rasulullah am gàcce sama kanam. Yonent bi moom xola yeewu dem ci jàkka ja, fàtte ne sax amoon na rendez-vous ci Kaaba gi. Babacar ne ko ah, tey la, tey la seen àtte bi dem. Mu ne ko ah, tey la, ah, nañ leen dem. Abu Lahab ba nga sol yére boo xamante yi nii, allahu akbar, bu sedd bi doon wàcc du ko yëg. Ma nga sol ñagg yoo xamante yi nii ci misaal. Yonent bi sol lu simple ñëw, ñu ne ko Abu Lahab 10 heures lañ joxe rendez-vous. Abu Lahab 8 heures la fa ñëw, yonent bi 9 heures demi max toog. 10 heures jot, ñu ne ko Abu Lahab comme yaay bàyyam njëkk la dem waat. Mu ne maa ngi giñ bi xaqi Laata wal Uzza, giléem yi maa ko moom. Giléem yi kenn faalewu ko. Mu naan maa ngi giñ ci Laata ak Uzza, giléem yi maa ko moom. Giléem yi faalewuñ ko. Mu naan maa ngi giñ ci Laata ak Uzza. Xoola 10 heures, 11 heures ba midi muy waat ci Laata ak Uzza, di waat ci Laata ak Uzza, giléem yi faalewuñ ko. Mujj gi ñim àndal naan ko sëñ bi kaay toog, kaay toog, kaay nga toog. Ñu ni Seydina Muhammad jugal, yonent bi ne bari jug ni bi xàq ci ki tàllal asamaan mu tëye daanu, Mu tàllal suuf mu të banku gileem ku leen moom gileem yi ci boppam jug taxaw di bët ni ko ñun ay ndaw lan yu jóge ci Malik Ibnu Dinaar jëm ci yow Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Kooku boo bëggee tuumal ab soldaaram foo jëm? Abu Lahab yëg ko mer pour waxal la koy gasal kàmb. Yaa cay njëkk a dugg de. Moo tax xoolal na kàmb ngay toll. Di feebar feebar lu ni yonent bi gàcce gi ma teg danaa ko teg gàcce bu ko raw. Këram ñaari buntu kër la amoon. Buntu kër bu mag bi guddi jot mu gasat lu mel ni genre teen, jël ay basang teg ca, wërale kook suuf, tas suuf ci kawam, ni yonent bi dem leen ne leen ko damaa feebar. Waaw, dem leen ni leen ko man damaa feebar. Bu leen ko waxee dina ñëw seet si ma. Su jaaree ci bunt bi bu potexee ñu gaaw suul ko maasale ko, sama gàcce gi yam fi. Allahu akbar. Moo tax boo nekkee taalibe Seydina Muhammad dara dara xoola dara doo fa dara doo faa doo la saf, doo faale lu dul rasulullahi, dara du la saf lu dul Seydina Muhammad. Yonent bi yëg ko rek daw, ndax dafa bëggoon mbokk, dafa bëggoon sutura, dafa bëggoon lu baax moom Seydina Muhammad. Yonent bi daw rek jaar ci porte ginnaaw bi ak si fekk Abu Lahab di kof kof yi. Te gis nga naa fekk foo ko fekk ñetti kanam la yor. Mën naa yor kanam gu weex nga yàpp ni daa weex, mën naa yor kanam gu ñuul nga jàpp ni daa ñuul, mën naa yor kanam gu bula nga jàpp ni daa bula. Naa fekk a mel noonu. Waaw, naa fekk mën naa yor ñetti kanam, gu weex, gu ñuul, gu bula. Waaw, te bu mu ci génn rek da ngay jàpp ni nii la mel, fekk na melul noonu. Naa fekk la. Abu Lahab yonent bi seet si ko muy kof kofi naan ko damaa feebar ñaari fan. Yooyu bi ah waay sama papa ji tanel, papa yow lan fi dese, papa tanel, papa dara waru laa jot. Fàtte na ni mook papaam bi sax amoon nan problème boobu ndax lee alalu àdduna la. Ndeysaan mu ne ko papa maa ngi dem, yàlla na yàlla defal la tan. Mu ne ko man kay ba ma la gisee sax laa tane. Waaw kay yow kay doom ju yaru nga, doom ju baax nga. Ni bërit yàlla rocc ca xelam ni yow kat gasoon nga ab kàmb. Mu ne ko xaar xaar ma jug gunge la, wan la ni la tane naa. Ni bërit di ko gunge far jiitu ko. Moo tax koo gasal kàmb nattal kàmb gi ci sa jëmm. Allahu akbar, nattal kàmb gi ci sa jëmm. Muy dox fàtte na ni moom gasoon na kàmb pour rasulilaay dugg ci. Ñaari paa, ñetti paa, ñeenti paa, mu ni yuluf ci kàmb gi ni wuy fu ma jëm. La waaja waxoon wuy yàqu naa. Abu Lahab ba ko njëkk a wax wuy yàqu naa jooju. Sénégal daa naqaree waxee. Sénégal gii ak a naqaree waxee. Ku fi amul fit doo fi wax. Billaahi wal kitaabi. Sénégal gii ku amul fit doo wax ci diine. Maa la ko wax. Ku amul fit doo wax ci diine. Faw nga am fit pour mën a wax ci diine. Ndax ñiy galgal diine ñoo bëri te dañ naan ci diine lan bokk, fekk waxuñu dëgg, bokkuñu ci diine. Abu Lahab ni wuy yàqu naa. Dégg nga wax bi, wuy yàqu naa. Kon ndekete wuy yàqu naa boobaak léegi ëpp na 1000 at. Ka ko waxoon mooy Abu Lahab. Ba léegi am na fi taalibe, am na fi ay taalibe moom Abu Lahab. Ëllëg yowmal qiyaam ñoom ñëpp sawara lañ jëm. Wuy yàqu naa. Yonent bi ni ko lu xew, gaa yi commencé wuy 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 lu wuy wuyoo, waaw lu fi gas kàmb gi, lu fi nangam nangam. Mu naan ko dimbali ma rek, yow rek yaa ngi fi mën a génne. Gaa yi jël goj goj goj, mooy boo xamul goj yow may déglu, mooy buum boobu ñuy takk ci baag di ko roof ci teen di tànk ndox muy génn, mooy goj. Gaa yi sànni goj bi, suuf si gën a wàcc. Ñu jëlaat beneen goj takk ko sànniwaat, suuf si gën a wàcc. Mu ñu jëlaat ñetteel bi goj gu gudd takk ko, suuf si gën a wàcc. Muy leen da ngeen di jeexal buum yi, ki ma mën a génne mooy Sayyiduna Muhammad. Yonent bi gis boppam nag, tàllal yàlla loxo ni ko yàlla kii sama baay la ak nu mu mënti mel. Mu naan ko billaay boo ma génnee danaa gëm, soo ma génnee danaa tuub, soo ma génnee danaa la dëggal, danaa la may doole, danaa la may kartan. Am naa doole, am naa kartan, yow génne ma rek, sama doole ak sama kartan soo ma génnee nga koy xam. Naafiq la, maa la ko wax. Yonent bi xola, xam nga ay goj lan tàllaloon ci darajaam moom Seydina Muhammad, ci la tàllee loxoom rek suuf si yéegaat, Abu Lahab jàpp ci loxoy Seydina Muhammad, yonent bi génne ko. Mu génn ba taxaw, ñu suul leen, gaa yi suul kàmb gi, mu naan ko mu dama doon sóob rek, yow ngay njibarkat, ab njibarkat nga. Yow njibarkat nga, yow xola njibarkat nga, waaye yow dinaa la gëm, du ma la gëm. Moo tax may la koo gasal kàmb ku ne nattal kàmb gi ci sa jëmm. Soo nattee kàmb gi ci sa jëmm, Kàmb gi du xóot de. Am na koo xam ne soo ko gasalee kàmb, yaa cay njëkk a dugg. Fa tabaarakallaahu, li ñu amoon ci waxtu jeex na. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Yàlla na Yàlla def ay jullit, def nu ñu dëggu. Dëggu rekk am solo. Nit day dëggu, nit day simple, nit day xam boppam. Mais ku ne nga bëgg ko yàq, di nga yàq ba yàq ba di nga yàq ba yàq koo xamante ni da ngay mujj jël yàq ga sax yàqaale ci sa bopp, te moom du mas a yàqu. Yàlla bindee noonu, du ñëpp la ñuy laal. Waaw, du ñëpp la ñuy laal. Gor gu Yàlla setal, soo ko bëggee yàq, sa bopp ngay yàq, gën a yàq, ndax ku yàq rek ay bëgg a yàqe. Waaw, Sénégal lan ne, nañ leen rafetal xol yi, rafetal jëmuwaay yi, topp suñuy kilifa diine, di jàng ci téere Yàlla bii, liñ ci jot a xam mu néew mu bëri nañ koy jëfe. Yàlla lu baax rek la nu bëggal. Wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar. Soo bëggee digle, digle lu baax. Soo mën sooy soo su fekkee mënoo digle lu baax, tere lu bon rek te maandu. Soo ko mënul, maandul te noppi. Waaw, Yàlla loolu lañu digleel. Wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar. Mais du ma dem, doo dem, kenn du dem. Billaahi, dina am ñu la romb dem ba àgg fi nu jëm, nga naan fu nu jaar, fekk na sa digg bopp la nu jaar pour dem. Li amoon ci waxtu jeex na. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Seen mbokk daara Mouhamadinil Bachir Mboup, taal bi Sëñ Babacar Sy Pire, du dañ di yaakaar du dul ngërëmal suñu borom. Di nuyu fa tabaarakallaahu mboolem ku ñuy seetaan, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, yaatal seeni may, jiital fa xalifa bu tedd ba, Cheikh Sidi Aboubacar Sy Ibnu maam Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour Ibnu maam Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yaatal ay mayam, li mu naal Yàlla na ko Yàlla àggale ba mu naalaat yeneen i naal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu waa Tiwaawan yëpp, mboolem ku ni seetaan, di nuyu waa Mbaaw fa tabaarakallaahu yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Nuyu waa Sipres, du ma dañ mukk di ko wax, dinaa koy wax fu ma toll, sama conseil sax laa koy tuddee. Waaw, sama guide spirituel, waaw, Alxaaji Njaga Sekk fa tabaarakallaahu, di ko baax te tabe te bëggal nit lu baax fa tabaarakallaahu. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla dooleel ko, yal na Yàlla kàttanal ko ak mboolem ku ñu seetaan, suñu yaay fa tabaarakallaahu, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñi nga xamante nii fa tabaarakallaahu ñu ngi nii gis te mësunoo gis suñuy jëmm, amuñu sax suñuy contact fa tabaarakallaahu, di commentaire, te commentaire yi ni commentaire yëpp commentaire yi sawarloo nit ki la, commentaire yoo xamante ni soo ko liiree sa xol day seddaat ci, gën a yokkaat sa pas-pas, gën a yokkaat sa fit, gën a yokkaat sa doole bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla Yàlla fay leen fa tabaarakallah, soppe yi nga xam ne mësul leen a gis te ñuy bégg suñu jëmm yi fa tabaarakallah. Li ñu amoon ci waxtu jeex na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi aleykum wa barakaatu aleykum.